Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Demal wax ko li nga bëgg mu tëggal il ma teel la. Demal, demal téye ko. Réeroo am na de. Laa ilaha illallah. Ngañ naa fi yoo.
Mais.
Mbër, ziar naa la.
Waaye fay naa la bu baax.
Yaa ngi am jàmm.
Sant bu baax, di bëggee ñëpp. Di ziar ñu fi teew yëpp. Bàyyi ma kenn, di ziar Mbousnakh Production. Di bëggee ñi ma àndal. Maa bëggee ñëpp, di ziar ñëpp.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp. Di nuyu Bousnakh Production, di ko félicité, di ko gërëm, di ko sant, ndax lu jafe woon doo ko décroché. Kon ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di gërëm ñi fi teew ñëpp. Coach bi maa ngi koy ziar, di gërëm suñu père Thiam, di gërëm ñëpp, di gërëm Mame Less, di ko nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu Balla bi nga xam ne moom laa àndal.
Yéen ñaar ñëpp daa mel ni kenn mosu ci daanu.
Non.
Ah, daanu na mu dëgg.
Sam bopp laa xam rek.
Moom même daanu.
Ah, xam.
Wala nga daan di ko nëbb.
Ah.
Wala nga daan di ko nëbb.
Suivre ngeen ma.
Waaw.
Yéen a ma accompagné. Waaw, jeex na.
Lan nga wax sa adversaire?
Li may wax sama adversaire bariwul, lenn kese la, ndax bés bi jege na. Mooy lan? Comme li ma doon wax rek, baat bi soufflé, xaar naa ko tuuti, 30 secondes laa koy xaar. Su ñëwee ñu daje. Su ñëwul ma fekk si.
Boo ma xaaree yàqu nga de.
Ah, kon baax na.
Boo ma xaaree moom nga yàqu.
Dama ni la.
Waaw.
Dama ni.
Boo ma xaaree nga yàqu.
Secondes, 30 secondes.
Yow li nga wax ne mosoo daanu. Le 5 ngay dégg muñal. Man maa la ko wax.
Waaw, baax na.
Maa la man ci lépp. Maa ngi gis ngay wax rek, wax nga ci am.
Waaw, baax na.
Waaw.
Bu jour ba di nga dellu fu nga jóge woon.
Maa la man 10,000 yoon.
Waaw, baax na.
Walaay azim.
Maa lay xaar.
Maa la man fuuf.
Li nga fi fekk dafa dëgër këcc.
Walaay azim.
Li nga fi fekk dafa dëgër këcc.
Loolu wax la rek, waxu mbër la.
Dafa wow koŋ.
Yow dara wowul ci yow. Dara wowul ci yow.
Waaw, baax na.
Kii dama koy daan. Kii walaay azim dama koy daan.
Waaw, baax na. Di nga dellu fa nga jóge woon.
Dama lay daan dellu fu mu jógee, ñuy feetu di ñibbi.
Dama ne da ngay dellu fa nga jóge woon.
Dama lay daan di feetu di ñibbi fu mu jóge woon.
Da ngay jooy di ñibbi.
Man ngañ seen.
Da ngay jooy, dañ lay lëng di ñibbi.
Man.
Waaw, dañ lay lëng.
Boo ma xamul laajte ma.
Déggoo li ma la wax? Xam na laa xam. Xam lu ma xam.
Waaw.
Jour ba ñu daje.
Boo ma xamul laajte ma.
Soxlawu ma lay.
Boo dajee ak man da ngay ruus.
Dama ni.
Walaay azim.
Dama ni.
Daan naa la te songu ma la.
Dama ne.
Ni ñu def nii nii, daan naa la te songu ma la.
Déggoo li ma la xanaa damay la.
Walaay azim.
Damay la. Xam lu ma am ak yow. Daje ak yow def la li may def.
Boo dajee ak man da ngay sonn, nga xaar ma da ngay sonn.
Ah, kon baax na.
Yow ñëwal nga daanu rek nga ñibbi ndànk.
Kon baax na.
Loolu laa sant ci jour bi.
Kon baax na, ba jour ba incha Allah.
Waaw, incha Allah.
Jour ba di nga daj lu métti.
Yow man lu métti nekkul si yow.
Lu méttee méttee méttee.
Lu métti nekkul si yow.
Leer laa lay wax.
Lu métti nekkul si yow.
Waaw, baax na, ba jour ba ak jàmm. Incha Allah.
Daan naa la te laaluma la.
Incha Allah, baax na.
Sérieux laa la wax.
Waaw, baax na.
Ok.
Maa ngi nuyu ñëpp nag. Képp ko nga xamante ne mi ngi jàpp rek. Waaw, drapeau Malick Ngom moom, comme li may wax rek chaque jour. Kooku dañuy yàgg Bokk làmb ji mu yàgg ñu arbitré, yàgg ñëw teg ci yoon tamit aussi, parce que képp koo nga xamante ni tey ñëw nga ci làmb rek, bu ngeen dajee ay conseils yu rafet la lay conseillé. Ñëpp la boole yam na yamale nag, amul xaaj ak seen. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla yan bi oyof, yan bi oyof trop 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 trop. Yaa ngi dégg ba mel ni mbaxana. Kon ñu ngi koy gërëm tamit aussi, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko wax ni ñu ngi ci kanamam, di ko accompagner tamit, parce que ñun ñëpp ay jeunes lañ, dafa am lu ñuy wut. Kon ku ci nekk rek ca la ngay yëngu, ca la sa morom la si loolu la la mën a jàppale. Kon talal loxo di ko ñaan tamit aussi, mbër yi lépp loo nga xamante ni tey dañ koy joytu mu réglé woo ci moom. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, li nga xamante ni moom la dënmal mu réussir ko ci jàmm ak salaam. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp aussi, di woo waa Parcelle 1 ba 26, di woo Modou Lo ci combat bi, di ñaanal waa Parcelle yëpp ak waa Cambérène ak waa Grand Médine, képp ko nga xamante ne am nga ci combat, Yàlla defal la ndam. Di woo mbëru Parcelle yëpp ak waru mbëru Cambérène yëpp, di woo waa Mbour, di woo waa Mbour, waa Teeru Mbaling, di woo waa Ginnaaw Raay Relais, di woo waa Tefes, képp ku lim rek juum, di woo Aswad, di woo Gofay, di woo Cheikh Issa Sall, di woo Maguette Sène, di woo tamit Omar Sy bu baax a baax a baax. Maa leen di woo, di woo képp ko nga xamante nii rek yaa ngi bëggee Mor Yekini, maa ngi lay woo ci combat bi. Nga jàpp ci.
Aja maa bëgg ñëpp. Fogole seereer ga xattonga Ndiaganiao bo Fissel bo Kaolack, maxey ziara den, bega den, xoya den no combat fe. Arrondissement fe yëpp maa ngi woo ñëpp, mboolem kuy bëgge Ngagne Sène, maa ngi lay woo si combat bi, nga ñëw soutenir ma, ma daan waa ji.
Wuyul caméraman yi, nee na nga jàkkaarloo ñoom.
Bàyyiwuma kenn, autorité yi Ndiaganiao yëpp, ñoom Teneng, ñoom président, maa bëgge ñëpp, ñëpp ñëw jàppaleen seen doom. Bàyyiwuma kenn, bu mu limee damay juum. Vraiment autorité yi yëpp, bàyyiwuma kenn, autorité yi arrondissement fi yëpp maa ngi leen woo mu ñëw jàppale ma, ma daan waa ji daan bu gaaw, parce que combat bi du yàgg, parce que nee na moom day ñëw, te bu ñëwee du yàgg, bu taxawee du yàgg. Loolu moom man maa ko wax. Ku am big na ko signé.
Kon baax na.
Bu ñëwee du yàgg, bu taxawee du yàgg.
Waaw.
Waaw, maa bëggee ñëpp vraiment, di gërëm Mbousnakh Production encore. Waaw, aw ma fayam. Di bëggee ñëpp, di bëgg waa Ndiaganiao, di bëgg ñi ma àndal, ñoom Guèye ki, ñoom Cheikh, ñoom Moussa, ñoom boy yi may àndal, ñoom Pape, ñoom Bas Joal, may ziara na paax paax to xoyan no combat ne paax. Samba Joal borom biis bi, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Sama staff yi, ñoom Malick, ñoom gars yi yëpp, bàyyiwuma kenn vraiment. Sama waa fans club, ñoom Marcel, ñoom King Zal, ñoom L200, mais xoya nuun no combat ne nu sip teen a paax a paax vraiment.
Merci.
Weke.
Père Thiam, Père Thiam, ñëwal. Père Thiam moo fi teewal Malick Ngom, président Malick.
Waaw, maa ngi jaale tamit aussi sunu coach.